Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu waat, di leen siyaare mboolem fu mbokkum taalibe bi mën a nekk di seetaan li nga xam ne nii mooy télé bi li ngeen jàkkaarloo ci image, di santaat tey gërëm ci liggéey bi nga xam ne mooy ànd taxawu daara Xelkom. Kuréel la boo xamante ni dañoo boole seen bopp, déggoo, mànkoo, yëgoo, bëgg Serigne Saliou Mbacké lool nag, di ko jëfal ci 6 weer yu nekk, ñu dajale seenu ñaq indi ko ci kenn ci njabootuk Serigne Saliou Mbacké. Ki ko xam ne moo ko jiite mooy sëñ Barik Lo, ànd koog nag ay jëwriñ yu yaatu yoo xam ne ci réew mi ak bitim réew, ñu ci joxe seenu ñaq di barkeelu, te ña koy joxe itam ñaare bu ñu ñëw di ko indi dañ naan ko doy nga ñu sëkk, nga xam ne moom day ñëw rek ànd ak quelques personnes mën a ñëw joxe addiyam ci liggéey bi nga xam ne moom lañ jëf te muy jàmbaare ci lool. Waaye nag bépp liggéey ci kër Serigne Saliou noonu la ci doxee. Kon ànd taxawu daara Xelkom a ngi noonu, gis ngeen bagage yi noonu ñu koy wàccee ci barab bi ñu ko jëmee. Lii nag ñuy wàcce mi ngi jëm ci kër Sëñ Abdou Khadir Jili moom Serigne Salih, ñaanal waajuram wa soxna Safiyatu bu baax a baax ak mboolem ko sa jaar daara got. Ci noonu mbokk yi, gis ngeen mbokk yi ni ñu wàccee bagage yi ba riime ko nii, tubaarkàlla, waaye sëriñ baa ngi ci biir. Léegi nag incha allah dañuy ànd ak yéen dugg ak yéen ci biir gis ku tedd ki muy Cheikh Abdoul Khadir ni mu teeroo ànd taxawu daaray Xelkom.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, sang bu tedd baa ngi nii. Kii mooy bokk ci leer yi Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, di ko bëgg donga yi, waaye di ko bëgg soppe yi. Soppe yi Serigne Saliou yaatu nañ lool, waaye mu jox ñëpp cër, bàyyi leen xel, am ci ñoom yërmande ak cofeel. Boo ne ko jàkk rek sa xel mépp dem Serigne Saliou, waaye jàkk gi ñu ngi ci sàkku ñëpp ñaanal ñu ko, suñu borom dolli ko wér, dolli ko kattan, dolli ko tawféex, rawatina ci liggéeyub daara yi. Waxtu wu ne foo ko fekk mi ngi yor alxuraan di jàng, ci sëriñ bi lay nekk waxtu wu ne, saa su nekk nag. Noonu la Sëriñ Mbarick yëkkati addiya ji jox ko ko, ndax addiya ji mu koy jox du bokk ak addiya ji ñu indi, muy dund bi ak lu jëm ci miskin mi ak téere alxuraan yi ak xaside yi. Waaye lu ci nekk nag gis ngeen ko, gis ngeen ko ne nii mi ngi ubbi téere yi ñu koy wan, muy xool téere alxuraan yi. Ndeysaan, ndaw lu mu miin, ndaw lu mu bëgg, ndaw lu mu xam. Yemu ca, mi ngi laaj nag yeneen yan ak yan la ci téere yi xam-xam yi. Gaa yaa ngi koy jox li nga xam ne mooy téere xam-xam yi, di ko wax yan ak yan la ak seenub lim. Ñu ngi noonu di laaj xaside yi, ñu ne ko xaside yi def nañ ci lu mel ni sas wi. Sas wi nga xam ne ku jaar ci kër Sëñ Saliou xam nga ko, da nga koy mokkal, di tàmbale jësu ba ci lillaahi rabbil lasi, muy xaside am solo. Ñu ngi noonu di tànn xaside yi di ko wan, muy xool benn par benn. Gis ngeen ko, ñi ngi koy leeral. Waaye bi mu noppee nag dafa daal di déglu ki nga xam ne mooy jëwriñ ji, mu jël ay kàddu, waaye ci seen yar ak seeni teggin mu tënk kàddu yi, ñu maase déglu kàddu yooyu nga xam ne moom la Sëriñ Mbarick Lo jox ko tedd gi.
Par 6 weer yu nekk. Waaw, day mel ne ay ndaw la yoo xam ne daanaka dañoo fasanti ko ba bitim réew ñu ngi ci. Waaw, te benn yéene képp la ñu am, mooy liggéeyal Serigne Saliou ci daara mi. Waaw, ndax xam nañu sëriñ bi daara yi képp la amoon. Waaw, ba tax na dañoo fàgg woon ay téere xam-xam, ay téere alxuraan ak ay xasida lu mel ne sas bi. Waaw, ak lépp loo xam ne ci wàllum dund la jëm, lu ko mel ne ceeb, diw, café, suukar ak yu nu mel. Waaw, day mel ne dajale noonu yëpp nag, waaw, ci seen barke. Waaw, ñu indi ko. Waaw, tey ñaan ngeen ñaanal ñu, ndax 6 weer yi dañ ko xeeb loolu. Waaw, bu ñu soñoon daanaka 2 weer yu nekk rek ñu baagante. Waaw, ndax dem nañ ba xam ne daanaka loolu képp mooy suñu njëriñ. Waaw, ndax ñëpp sëriñ bi la ñu bëgg. Waaw, ñu jéem a mel ne ku ko mérito. Waaw, war na ñu gore tuuti nag. Waaw, di sàcc suñu wërsëg. Waaw, kem di ko dajale, ñëw di leen ko jébbal. Loolu daal la ñuy sàkku ngeen ñaanal ñu ko Mbàkke. Waaw, di ñaanal itam ngeen yàgg fi loolu te wér. Waaw, day mel ne waxtu bi xaw na xat. Waaw, te ñu nekk jamono ju tumurànke. Waaye ñoo ngi sant bu baax a baax. Waaw, ñoo ngi sant ci lépp, ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgul. Waaw, tey seede namm gi ñu leen nammoon. Waaw, gannaaw biñ fi mujjee. Waaw, suñu cofeel ci yéen saa su ne du ñu jóg ci di ko wax foo leen nekk ak foo leen nekkul. Waaw, di ñaan saa borom dolli leen wér ak kàttan. Waaw, dolli mucc gi ak xéewal yi. Waaw, ndax xam nañ benn yéen a képp ngeen am, mooy liggéeyal seen waajur bu tedd bi. Waaw, te ñoo ngi leen koy ñaanal saa su nekk. Waaw, ni boo la ñu gisee ak boo la ñu gisul daal. Waaw, na ngeen xam ne ay ndaw lañu yoo xam ne benn yéen a képp la ñu am, mooy liggéeyal sëriñ bi. Waaw, ngeen dolli ñoo ñaanal ak ñi ñu koy àndal di suñu ay mbokku taalibe, suñuy jëwriñ. Waaw, nga xam ne bu agsee fii rek day mel ne ñoom ñoo ñu ci dimbali. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Ok, jërëjëf sëñ Mbarick Lo ak mbooloo mi nga àndal yëpp. Sëñ bi moom mi ngi leen di santal boppam cant goo xam ne nag daa mel ni waajuram wu tedd wala la leen koy santale, ndax moo sosoon daara yi, yor ko yor bu rafet. Biñ ñëwee ci ginnaawam itam ñu yor daara yooyee di ci def lu sëñ bi doon def ba di ko yokk waxtu wu ne saa su ne. Waaye mi ngi leen di ñaanal ci barkeb Sëriñ Saliou mi nga xam ne mooy waajuram, li ngeen di def te xeeb ko lool, suñ borom gën leen ci dimbali, defal leen ko ni ngeen ko bëggee, mu gën di jege te lépp ànd ak wér ak cawarte ak yaram. Nee na nag cant la goo xamante ni moom da leen koy junj rek, waaye li ci des lépp da koy bàyyi ak sëñ bi, ndax sëñ bi gis na lépp. Moom suñu borom lay bàyyeel ak waajuram wu tedd bi nga xamante ni moo tax ngeen di def. Kon yàlla na Yàlla dolli leen wér, dolli leen kattan, dolli leen xéewal ba ni ngeen ko bëggee xalaate ko noonu suñu borom defal leen ko. Waaye nag mu boole leen ak itam ñoo xamante ni dañuy dëgmal kër sëñ bi te sawar ci liggéey bi lool. Loolu itam mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa, ndax ñi nga bokk ngeen bokkal pas-pas rek ngeen mën a liggéeyal, waaye wéetu leen ci, waaye Yàlla ngeen ci gën a am ay xéewal yaatu yoo xamante ni da ngeen ko mën di yóbbu ci kër sëriñ bi, ni ngeen ko yóbbu, ni ngeen koy defee. Kon sëñ baa ngi leen di sant bu baax te bëgg ngeen seedal ko mbooloom yëpp nag. Sant na leen bu baax te gërëm na leen. Lii ngeen indi moom fa mu war a dem rek lay dem incha allah. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal fu mu toll. Jërëjëf Mbacke. Waaye itam ñu ngi lay ñaanal bu baax nag Mbacke, ndax da ngaa sigil, damay wax ne da ngaa sigil dongo yi ak soppe yi, te ñooñu rek ñoo fi nekk, taalibe sëriñ bi ak soppe ñi sopp sëriñ bi. Am na ñoo xam ne sëriñ bi gisu leen, gisuñu sëriñ bi, waaye dañ koo sopp rek ginnaaw bi, bëgg ko mel noo xam ne nag day mel ni sëriñ bi leen yar. Loola nag ndimbal sëriñ bi la. Léegi laay wax ci biti ne sëñ bi am na ñoo xam ne nii biñ ko noppee gis lañ door a xam ne ñooñu duñ taalibe sëriñ bi. Ndekete sëriñ bi daan wax ne fexeel ba ko am bu ko ñàkk, te booy ànd ak nit na nga ànd ak moom ci su koy bopp ji du soppiku. Bu yàggee da nga am koo xam ne liggéey ci nit lépp day na ci moom. Loola tax na sëriñ bi ni mu doon doxee ñu bari bi mu fi bàyyi koo kat ci ñu mën a gis rek lañ jàppoon ne kon ñooñu sëñ bi lañ jàkkoon mooy seen sëriñ. Ndekete sëñ bi daa amoon ñëpp moom. Loolu itam gis nañ ko ci seen jëmm yi Mbàkke, yaatal ngeen taalibe yi, yërëm ngeen leen, di leen jàppale fa ngeen toll, di leen déglu nag. Bu ñëwee itam nga fexe ban gis leen, ñaanal leen, ndax taalibe amul lu dul yaakaar. Am na ñoo xam ne bu ñuy dikk dañ ne ndax da ngeen gis sëñ Jili, ñu ne ko waaw, ndax da ngeen gis sëñ nangam, ñu ne waaw, ñu ne kon dañ ca ànd dem. Wala ñun de suñ ñaq yi bëgg nañ mu tàgg ci, ndax sëñ Jili dañ ko bëgg, dañoo bëgg sëriñ diw, dañoo bëgg sëriñ diw. Loolee nag cofeel googu ñu am, buñ dikkee fekk ko fi Mbàkke suñu xol day sedd lool. Kon nag ñi ngi ñaan suñu borom gën laa dolli wér, gën laa dolli kattan, dolli la tawfeex. Ku dem daaray got lépp loo defal sëñ bi ëllëg da nga naan ko ca loola, ndax dama naan got ñu fa jaar ñëpp kenn mënta fay soxna si. Kenn ku nekk defal soxna si, defal na loo xam ne soxna si defal na loo xam ne mënoo ko fay, te ba mu koy def metti woon, ndax booba ñun ñëpp kenn mënu sa bopp dara. Waaye tey jii bu ñuy jéem a fay bor dañ naan ca loola, ndax avance lay doon waaye mënuñu ko fay. Kon Mbàkke ñoom itam ñu ngi lay sant. Sëñ Mubaarak mii nag wax dëgg Yàlla ak mbooloo mi àndal mën naa cee sedd ne jàmbaar la lool, ndax li ma xam ci moom biñ ko xamee ba tey, waxuma lii muy def ci 6 weer yu ne di ko ànd ak mbokki taalibe yi mu koy àndal ci réew mi ak bitim réew, waaye wallaahi asim lépp lu njëngal ci biir kër sëñ Saliou loxo ma nga ca. Waxuma la daayira bi de ànd taxaw daara Xelkom, waaye lépp lu njëngal ci kër sëñ Saliou rek, bis bu ñuy amal sëñ Saliou du ko def, moo xam bisub alxuraan bi ñuy jàngale sëñ Saliou ca Ndakaaru, moo xam saabu yi ñuy indi, moo xam Xelkom ji, lu ci nekk dana ci sasoo loo xam ne ni man du mat fukki daayira la ñuy sasoo, moom da koy sasoo. Loolu moom luñ mën a seedale Mbàkke te di la ko seedal, sëriñ bi rek la bëgg. Kon nag ñu ngi sàkku ci moom nga ñaanalal ñu ko, ndax moom bu amee ñu mel ni ñii yaakaar naa daara yi dana gën a kawe lool. Waaw, ñu bëgg nañ nga ñaanalal ñu ko daal bu baax a baax a baax, ndax jàmbaar la ci liggéey bi lool, fonk na kër sëñ bi lool. Waaw, ñu ngi santaat bu baax. Amin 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 Mbàkke. Waaw, di sant sëñ Saliou mi itam, moom itam ak ñi mu ko àndal, xam naa ñi ci ñëw léegi ndax dañuy wàcc bagage yi incha allah, moo tax Mbàkke jërëjëfati jërëjëfati. Kon nag mi ngoog. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw kàddu yooyu itam sëriñ bi feeñalaat na mbégteem bu baax, li naan wa akrimoo day fa ba ci basasatul wacci. Nit ki boo ko jubee xar kanam moom bu ko ubbee leeral ko da nga ko daal di xam. Ñoom noonu la ñuy doxee, ndax lépp luñ ko indil te mu jëm ci donga yi rek xolam day sedd, ndax amul lu dul donga. Liggéey baa ngi nii, sëriñ bi keroog moo ñu jiite itam tisbaar, waaye muy taw, taw bi am solo lool, ñu ci ñaan sëñ bi feeñal ci mbégteem, ndax buy taw ngay ñaan sam xel dina dal.
Ci noonu nag bi ñu génnee ci biti, moom ci boppam doxantuwaat na ñëw, gis ngeen ko noonu ndeysaan mu taxaw, sëñ Modou Dieng di ko wan jëmu ji mu àndal, mu nekk ak moom doomi sëñ Maawa Dieng la, mu nekkoon murid saadix dëkk Taset, doomam ji nga xam ne saa musaa gis Sëriñ Saliou day jooy ci luñ fekke. Tubaarkàlla mu di ko wan liggéey bi, mu ñëw xool ko, rafetlu ko, duggaat ci biir. Waaye loolu tam gannaaw xool googu, mbokk yi jël nañu ay kaddu ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi ngir teewal ñi nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu maase teewlu kaddu yi nga xam ne rote na fi ci mbokki taalibe yooyu. Jërëjëf mbokk yi, salaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ak mboole ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel image bii ngeen jàkkaar lool. Ñi ngi fii nag ci kër gu tedd muy kër si Abdoul Khadir Djili Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké. Li waral dikk gi nag tey, ñi nga xam ne ñooy ànd taxawu daara Xelkom, nga xam ne nii 6 weer yu nekk dañuy dalee seenu ñaq ngir yóbbu ko ci njabootu Serigne Saliou Mbacké gi ngir taxawu daara Xelkom. Doonte mënuñoo def lépp it, ñu jëm caa góorgóorlu def ci seenu ñaq 6 weer yu ne, ñu ànd kook seen jëwriñ sëñ Moubarak Lo muy sëñ Barik, ñaan suñu borom dolli ko sutura ak tawfeex ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, ma taxaw ak ñoom ñi ñu ràññee leen ci lool. Mbokk yi nag tey jii dëppook 3 fan ci weeru septembre, waaye dëppook itam 6 fan ci weeru wi nga xam ne mooy weeru safar, di weeru tedd, di weeru màgg, di dëppoo itam bisub gaawu, ñu ñëw indi woon seen addiya ci Sëriñ Abdoul Khadir Djili, ni ñu koy defee 6 weer yu nekk ci jabaru Sëriñ Saliou ni ma ko waxee. Mbokk yi nag li ñu indi tey yaatu na lool, mooy leen baaxoo indi alxuraan, xasida, diwlin, ceeb, café ak it jar ak lépp loo xamante rek jëm na ci wàllu dund bi. Waaye nag wàllu xasida itam suukar sam ci la bokk, waaye nag wàllu xasida itam ñu indi ci xasida yi nga xam ne baaxoo nañ ko xam ci daara ji, muy sas wi nga xam ne sëriñ bi moo ñu ko daan jox, li ko tàmbale jës bu ba ci lillahi rabbil lati, nga xamante ni xasida yu bari la, yu yaatu la. Sëñ bi daana wax ne doy na sëkk ci ay xasida. Loolu itam dajale nañ ci lim bu takku boo xam ne buñ ko tuddee rek xel yëpp dem ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké. Waaye yemu ci téere xam-xam itam indi nañ ci ay téere xam-xam yu yaatu yoo xamante ni ngir bëgg tout tànk yi man cee jàng xam-xam. Kon ànd taxawu daara Xelkom ñi ci réew mi ak bitim réew, tey jii ñi ngi jàkkaarloog yéen fii ci biir kër Sëriñ Abdoul Khadir. Sëriñ Saliou, gis nga liggéey bi ni mu demee, xam naa dañ leen ko wan leen lépp incha allah. Kon jox kàddu gi rek sëñ Bari, su ko defee laata ñu tàbbi ci biir ci ku tedd ki. Sëñ Bari, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man la Mbarick Lo di jëwriñ ci ànd taxawu daara Xelkom, di liggéey boo xam ni daanaka dongay Serigne Saliou lañ koy defal, di ko jaarale si njabootu sëriñ bi. Waaw, 6 weer yu nekk, waaw, ñu dajale comme ni ko sëñ Afi Combaan waxee, xasida, alxuraan ak téere xam-xam ak dund ak suñu àddiya. Waaw, di kuréel goo xam ni daanaka 2018 la ñu sosoon. Waaw, keroog bi ñu demee ci sëñ Cheikh Saliou wax ko, bi ñu nee daara ji nu mu tudd, ñun ko ànd taxawu daara Xelkom, dañ alhamdulilah. Waaw, Xelkom de képp ku koy taxaw yàlla ngay taxaw, te yàlla képp ku koy taxaw yaa ngi taxaw sa bopp. Waaw, wax ñu ci wax yam ñu ca wax. Waaw, ni bagage bu fi mus a ñëw rek dañ koy dajale bu mu bëri, waaye tey yii day fanaani Xelkom. Waaw, nga xam ni keroog daara ju ñu dem rek sëñ bi ci boppam woote na ci buum gi ni ñooñ di ñëw ne dama leen fonk loolu, damaa bëgg ngeen teew leen ak xasida. Waaw, nga xam ni keroog daara ju ñu àgg rek sëñ bi jëflante nag ñun ak loolu. Waaw, loolu nag jural ñu ak cant. Waaw, ndax ay murid lañu di ay ndaw. Waaw, mu doonoon lu jombe. Waaw, suñu digganteeg sëriñ bi li ñuy ñaan mooy mu doon loo xam ne jëf rek lay doon. Waaw, ndax tubaab dafa naan y a pas d'amour, y a que des preuves d'amour. Mandargay bëgg jëf képp la. Waaw, moo tax saa su nekk li ñuy bëgg doxalee suñu digganteeg sëriñ bi mooy jëf rek. Waaw, ndax dem nañ ba xam ne dañoo lot. Waaw, dañoo xeebu. Waaw, doon ay jëmm yoo xam ne ay ndaw lañu. Waaw, jekkoon àdduna wan ko ginnaaw. Waaw, dëgmal sëriñ bi. Waaw, te loolu nag bu ñu ko amee rek li war suñu diggante ak moom mooy ñu gore. Waaw, ba tax na ñoo ngi soññaat mbokki taalib bi yëpp ku ci nekk ñu gën ko fanoo, gën koo bàyyi xel, gën a jàppaat liggéey bi. Waaw, te ñu xam ne daanaka lii képp la ñu am. Waaw, amuñu mënuñu defal Serigne Saliou féete kaw daara mi.
Waaw, ba tax na ñoo ngi koy soññewaat saa su nekk rek bàyyi fi.
Ok, jërëjëf mbokk yi. Kon ni ki noonu tam gis ngeen miskin mi ci la bokk, moom la dong yi tuddee log muuñ. Moom tubaarkàlla bu dee ci nawet la xam nga da daan am solo ci dongo yi lool, boo xasee gus moom mën nga ko jëfandikoo toog kenn du la yëg ci biir néeg yi. Xam naa sëñ Sall dina xam loolu. Ndax li tax ñi wane lii jubluwuñ ci lenn lu dul ñi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi ak bitim réew di tàbbal seenu ñàq ci lii, di ko jeg ci loxol jëwriñ. Léeg-léeg ceeb bi mat mu ne kon ñu ngi jëm ci dulin gi, bu jëwriñ gi matee ñu mu ne ñu ngi ci téere yi, bu matee ñu ne ñu ngi ci miskin mi, ba lépp mat ñu daal di koy booleeg ay koppar ngir indi ko jox ko ku tedd ki nga xam ne moom lañ ko indil. Sëñ Saliou nekk na liggéey bu am solo, kon wane gi jubluwoon ci ñi nga xam ne ñoo waroon ñëw te ñëwuñu tey, te kii doy leen lool ñu teg seen bët ci lii, loola dana tax ñu gën a sawar dal leen yokk njàmbaar. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyoo bu baax tey siyaare mboolem mbokki waa daayira bi ñëpp rek, ànd taxaw daara Xelkom comme ni ko sëriñ Barik Lo waxee rek, ci kilifteefu sëriñ Cheikh moom sëñ Saliou mi nga xam ne mooy jëwriñu kër sëñ Saliou, doon koo xam ne bi liggéey bi door a door ca moom lañ dale, mu dalal ñu, tatagal ñu, sargal ñu, ndokkel ñu ci liggéey bi, sant ci, gërëm ci, ñaan ci, rafetlu ko lool, bañ agsi fii tey ci sëñ Abdul Xaadir moom sëñ Saliou. Moom it yéen a ko gisal boppam, léegi la génn di saytu liggéey bi. Kon nag liggéey bi moom liggéey buñ nangu la. Li sëriñ bi waxoon ci addiye rek yàlla nañ ci fekk, ndax waxoon na ne bokk na ci njëriñul addiye, waxut ne loolu lay jëriñ, waaye dana bokk na ci njëriñ yi mooy xool fu dara nekkutoon mu def fa dara, ak fu maanaam fu dara nekk mu baril ko, ak fu lu bari nekk mu barkeel ko. Kon nag yàlla na yàlla barkeel jëf ji te nangul na ko, te lépp tabbi ci biir jëfi sëriñ bi. Sëriñ Barik Lo, ñu ngi lay sant bu baax tey rafet lu baax sa taxawaay ci liggéey bi ak sa dogu ak sa pas-pas ak sa yitte. Waaye loolu lépp nag day firndeel sa bëgg ak sa gëm sëriñ bi. Sëriñ bi nag képp ko bëgg te gëm ko te yaakaar ko, da nga xam ne tëlewut fii tëlewut fële. Kon nag yàlla na jëf ji daal yàlla na tabbi ci biir jëf yi mi nangul boppam, te ëllëg yomal xiyaam ñëpp tabbi ci, te jullit ñëpp jariñu ci. Barke Cheikh Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf sëriñ Saliou, jërëjëf, ñu ngi lay santaat ji bu baax sa taxawaay, gis nañ ko itam tubaarkàlla. Waaye xam nga ni liggéey bi saa buñ ko dajalee ba mu yembu dafa am ci loxo yi ñu koy jaarale itam, ndax bëgguñoo jënne lenn tamaaka mbaa ñu jënde ko Ndakaaru mbaa ñu jënde ko fenn, dañ koy bëgg jënd ci arafu 28 muy biir Touba. Loolu nag barkeb Touba, ndax sëñ bi daan wax ne nit dana ñëw ci Touba du ko fekk la nga bëgg suufu dëkk bi defal la ko. Loolu wax Sëriñ Saliou wax nañu ko ñu dégg. Kon loolu tax na ñuy faggoo lii lépp ñu ngi koy faggoo fii ci Touba. Kuñ koy jox Sëriñ Mohamed Ndoye. Kon alayhi salaatu wasalaam, bu ne Mohamed xel yëpp dem ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëñ Mohamed Ndoye, liggéey bi gis nga ko, mu bëri ci loo xam ne sa loxo lay jaar, ñu fàggu ko fii door ko yóbbu ci barab yéen koy yóbbu. Kon du ñàkk am na kàddu yoo xam ne ak ñi nga xam ne ñu ngi yónnee seen jëf, ñu gën a sawar, gën a góorgóorlu. Ñu leen di ñaanal nag wér ak gudd fan ak sutura ak tawfeex, dara ci seen poste waxtu wu ne saa su ne. Sëñ Mohamed.
Mbokk yi, ñoo ngi delloo nuyoo di feddali sunu cant jëmee ci Serigne Saliou Mbacké, ñaan suñu borom dellu na ko fayal ak borom njabootu borom Tuubaa gi. Di delloo sant nag suñu borom ci tawfeex ji nu defal ci liggéey bi nu bokk ci, ndax kat liggéey bi ñoo ngi jëlee ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifa Serigne Saliou, mu waxan liggéey bi solo si nga xamee ne am na ko, solo si nga xamee ne am na ko ci fi mu jëm si. Ci nag daywab joxe ma nga koy takk ca fa mu jëm. Lépp lu nu yàlla wërsëgale rek nu fas yéene sàkk lu jëm ci liggéey bi suñ kem kattan, donte dina néew, waaye nag noonu ko Serigne Saliou waxee woon, jëf ju yàlla nangu borom da koy xeeb. Looloo tax lépp lu ñu ci def rek xeeb nañ ko. Ñoo ngi soññ suñu bopp nag ci liggéey bi, nu gën ci defaat itte bu wóoru wóoru wóor, ci xam ni fi ñu koy def borom xam na ko bu baax. Ci tamit am na fi solo lool, am na fi solo lool, ndax bokki dongo yi nga xamee ni ñooy sàkku ngërëmu yàlla fii ci daara ji, ñun ñi nga xam ne jaar nañ ci xam nañ xel ni lii ku ko fi indi fi muy toll ci ñun, ndax bu ko fi nit musaana indi fi mu daan toll ci ñun, fi mu daan toll ci ñun. Loo tax fi ñu koy indi kenn ku nekk war naa bàyyi xel ni ñoom ittewoo nañ ko ci liggéeyal suñu borom ca fam ko ittewoo. Fii nag suñu borom ittewoo na ko fi, ndax jëf jëpp jëf ji ci ëpp solo mooy kii sàkk ngërëmal yàlla nga yëkkati saw ñaq jëme ci moom. Kon nag ñoo ngi ciy soññee ñi ci jot a jëf, ñooy ñaan suñu borom gën leen kaa man loo, Waaye ñu ngi leen di leeral jëf ji ñu gis, nan xam ni liñ doon joxe lépp ngi nii, ba lu ko ëpp sax dolleeku ñu ci lan doon joxe. Kon nanu gën a feddali laxasaay yi ca nàmmaat pas-pas bi, ca xam ni jëf ji jëf gënu kaa kawe. Ndax noonu ko sëñ Bari waxee jëriñ ji, ñoo ñaan suñu borom gën kaa dolli kattan ba nu siyaar ji sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké li mu leeraloon ci jëf ji ñëpp gis nañ ko. Kon nañ ko joxaat itte. Waaye nag bëriwaa na murit yoo xam ne ay jàmbar yoo xam ne ñi ngi jëf ci bëggunoo feeñ ci liggéey bi ba ziyaar bi sax ñëwul. Kon nag mbooleem koo xamee ni am murit nga ca sopp Serigne Touba Serigne Saliou, ñu ngi lay soññ ci liggéey bii, ci xam ni jëf gënu kaa sell, jëf gënu kaa wér, amul puukarewu, amul mbamax mbamax, amul rëng-rëng. Jëf ca Yàlla tax ci doo ci bëgg a feeñ, jëf ca Yàlla tax ci doo ci bëgg a feeñ. Wax ji sax guléet tey nu wax ko ci, waaye bëgg murit yi nga xamee ni liggéey Sëriñ Tuubaa dong la ñor, nu jot ci ba mën a xam ne lu wér a ngi ni, lu set a ngi ni, ngir nu mën ci tàbb seenu ñaq liggéey Sëriñ Tuubaa. Loolu rek moo waral wax ji, moo waral jëf ji ni ko sëñ Afi Coban waxe. Waaye bu toll loolu nan ko daan defee rek lan koy dañ koy joxe ci duñ ci bëgg a feeñ, duñ ci wax, duñ ci jëf, duñ ci. Waaye nag bëgg xam ne am na yeneen murit yu làqatu di xool yoon wul set wu sell mun mën a tàbbal seen loxo liggéey Sëriñ Tuubaa, gisuma ci bu ko gën, bu gën a wér bii, bu gën a wér bii. Ñeen ko baaxoo defee at mu ne nag dinañ jàpp 6 weer yu nag dem kenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, njabootu Sëriñ Saaliw gi, jébbal ko addiya yi ngir mu tàbbal nu ko ci tànk yi sàkku ngërëmal Yàlla ci daara ji. Ñaan nañ ko yàgg ànde ci yàgg kaa man. Képp ku am yéene jëf ci, ñoo ngi ñaan suñu borom ubbil la bunt bi ba nga mën cee tàbbi. Barkeb Serigne Saliou jombul ni sëñ Afia dina leen indil numéro bi yëpp ngir fu ci bàyyi bëggee jëfee rek nu ànd ko ak moom.
Jërëjëf sëñ Mohamed, mbokk yi ñoo ko déggandoo. Xam naa nag jëf ji ni mu ko waxee guléet, 6 weer yi nga dem ci génn kër ci njabootu Serigne Saliou gi ay at la kenn mos leen gis ci média. Waaye nag ñi nga xam ne dañuy joxe seen addiya, buñ sañoon ñu teg ci bët ci li nga xam ne def nañ ko ak kin koy defal ak nan la ci béggee moom. Te sëñ bi mbégam wane na ko bu baax a baax a baax a baax. Te buñ fàtte ne sunu borom subhanahu wa taala boo koy liggéeyal nii tur wi tudd mu ànd taxawu nit ki, boo ko taxawoo te mii nitug Yàlla, sunu borom taxawu la. Ndax da ngay taxaw nitug Yàlla, sunu borom taxawu la, ndax da ngay liggéeyal sa borom ci jaami Yàlla yi. Loolu nag mooy liggéey bi, liggéey bu màgg la. Te li ci gën a neex mooy liggéey bi amul kenn ku ne nangam ngay joxe dan la ci sas, mos ci am. Loolu bokk na ci li nga xam ne bëgg na nit ñi xam ko. Numéro bi sëñ Mansour incha Allah dana ko dugal mu leer. Waaye na ngeen xam ne amul lu ñuy sase, ndax groupe bi boo joxe wootee ci numéro bi dañ lay dugal ci biir groupe bi. Groupe bi saa boo ci tabbee, buñ tollee ci miskit dañu ne mbokk yi miskit mi tàmbali na. Su demee ba liñ ji yor jënd jeex, dañ naan miskit mi jeex na, li nga dégmal alxuraan ji. Bu alxuraan ji noppee ñu ne ni ngi dégmal xam-xam bi, téere xam-xam yi. Bu noppee ñu ne ni ci ceeb bi lañ toll. Nga xam ne lenn lu ci nekk da nga ci dugal saw ñax. Bu dee lii 100 nga ca man, yaa sa diggante ak su borom la. Xam nga lu tax kaaf gi moom lépp lu ci dugal la sëñ Saliou waxoon, su ëllëgee buñ ko génnee su baree yaa ko ci defoon, su néewee yaa ko ci defoon. Kon bul xeeb waaye bul naw, ndax lenn lu ci nekk danaan lu waay man amu ci kenn kun sas aw sas amu ci. Loolu nag liggéey bu dal xel la, nga xam ne li nga ci def sa coobare bopp ngay defee. Loolu tam bëgg nañ mu leer ñi nga xam ne ñooy seq ak mbokk yi liggéey bi. Amadou Modou Makhtar Ndiaye moom itam bokk ci jëfkat yi, di jàmbaar lool, jàppale sëñ Mbarak sëñ Makhtar, kàddu yi ci incha allahu taala.
Ñu ngi nuyu waa ànd taxaw daay Xelcom ñëpp, di leen sant bu baax ñi fi nekk ak ñi fi nekkul ci jëf ji. Di wax nii rek dañuy doole soññee yi, ndax li ñu war a wax lépp jëriñ Bari wax na ko ak sëñ Afia ak sëñ Saliou ak sëñ Mohamed, te xam ne jëf ji moom du juy réer comme ni ko mbokk yi waxee. Te liggéeyal bi ci gën a neex mooy liggéeyal sëñ Saliou. Ànd taxaw daay Xelcom moom rek moo fi des. Man nag maa mënta wax ci média moo tax, waaye daal maa ngi soñ ñëpp, ndax maa ngi coordonné lu ci ëpp, maa ngi coordonné. Démb rek am na ko xam si ne def na comme da ngay dem Touba yóbbaale ma sama adde ji muy néew mu bari, yóbbaale ma ko, def naa ko ngir Yàlla, bu ko la neexee sax bu ko wax. Loolu ma waxoon kooku te maanaam tout tànk la, waaye dafa bëgg am yenn liggéey sëñ Saliou. Kon nag ñu soñ ñëpp rek, tax na lii moom liggéey buñ nangu la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëñ Cheikh da daan jëf day tungoom wax. Waaw, jëf day tungoom wax. Waaw, moo tax boo jëfee rek doy na sëkk ci wax. Kon yàlla na Yàlla gën leen a barkeel. Jëwriñ me sëñ Adama Lo mi ngi bàyyi ko ba Côte d'Ivoire, Moom itam ñëw ngir màggal si fekk wala liggéey bi bokk ci ñuy jëf, kon moom itam cëram a ngi ci. Waaye jëf dafa am nu mu sant, ndax bu ma ne sëñ Mansour su ma waxul Géey duñ xam ne mii laay wax, su ma ne sëñ Ba rek man sëñ Mubarak laay wax, su ma waxul loo bu ma ne Jaxate dañuy xam ne meneen laay wax, su ma sëñ Saliou Diouf su ma ne Géey dañuy xam ne meneen laay wax. Waaye kon jëf ju ne tur wu ne dafa am sant ñu mën a xam borom. Jëf nag aw santam mooy jël. Kenn ku nekk la nga jëf yaa ko moom, boo ko jëfee yaa koy jël. Jëwrin ana waa Côte d'Ivoire, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ci barke Serigne Saliou. Waaw, kon ni ko suñu jëwriñ ñu waxee rek, ñuy sant ñëpp di ñaan ñëpp rek ñu gën ci def Pastef, lépp lu ci waay mën rek ñu def ko ci. Waaw, ci barke Serigne Saliou yàlla na gën a jëm kanam te ñu ànd di ko liggéey te ñi ñu koy jox fi ñu koy yóbbu ñun ñu nangu ko ci barke Serigne Saliou. Ñu ngi ziar ñëpp di gërëm ñëpp.
Maa ngi siyaare mbokki taalibe yëpp ak waa daara ji yëpp ci turu jëwrin Mbarik Lo mu Serigne Saliou. Di bëgg ci jotaay bi lool, defe ko comme niñ ko daan defee, nga xam ni jëf la joo xam ni ci njabootu Serigne Saliou gépp lañ ko maase di ko def, di ko commencé ci Serigne Cheikh ba ci Serigne Mourtala. Nga xam ni jëf ju dëggu la, jëf ju amul xejj ak seen, yamale ko ci njabootu Serigne Saliou gi yëpp, ñu boole ko di ko jëf ci seen daara yëpp. Maa ngi woowaat mboolem seen ku nekk ci daara ji rek nga gën a taxaw, gën a pësteefu ci liggéey bi, ndax am na solo lool, ndax fii lu fi waay jëf yaa ko moom, te jëfal Serigne Touba moom dong moo fi des ci liggéey ak jaamu yàlla. Kon maa ngi ciy woowaat ñëpp di sant mboolem ku nekk ci daara ji, di ñaanal njabootu Serigne Saliou gi ñu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Tuuba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Barakallah.
Ndax indi na bayit woo xam ne doy na sëkk ci liggéey bi. Tuuba li habdin muridin. Sëñ Modou Aminta Fall dañ doon waxtaan radiyallahu anhu, ñëw ñuy waxtaan ndeysaan, ma ne ko dañuy doon addi ji Tuuba amu lañ ko fekk keroog amu, ma ne ko indi nañ addiya ngir bañ a umu fii ci amu. Ñu dajale fa keroog lu tolloog 140 yi manqué tuuti, diggante 5 heures ak 7 heures ci kuréel bi ñu jiite woon. Bi ma ko waxee loolu ma ne ko dama bëgg nga ñaanal ñu am télé te bañ a télé, booba rajo rek la ñu am, bu booba lam fàll woon. Mu daan ne waaw. Ma ne ko nag dañoo bëggoon nga ñaanal ñu itam, ndax sëriñ bi daa am lu mu wax, tudd ko lu mel nii li mujj li wax, mu ne sëriñ bi day bi mu bindee Tuuba li habdin dana ko jaam yëpp dugg nañ. Mu ne déedéet, waxuma jaam ñi de. Mu ne ñu ne muridin, mu ne déedéet, waxuma murid rek de. Ñu ne saadixin, mu ne moom moo tax a jóg. Leeral na ne murid ak taalibe bokkuñu, ndax am na ñoo xam ne nii ci murid gi lañ bokk, waaye boo leen digalee dañuy xool la ñu man ñu def genn wàll ga. Waaye murid dëgg ab saadix boo ko digalee day xool la mu man mu def la mu man ak lu mu mënut, boole kook ay jooy. Nee na loolu lañ soxla. Daañu nag bi xidmatin door a ñëw, aw bi huddin hubbin, xel dem ci kafaani afisun maanixun jumlatal ida wala yaxaada ahbaban. Kon asidqu fi mahabbatin, bëgg dafa am solo. Soo bëgg doo mën a jëf, da ngay mën a bëgg rek door lii de kii neex na ma, lii neex na ma, dama ciy bokk. Mooy bëgg gi. Aw hadiyaat yi, jël sa addiye, addiye ku ne xam ne li muy jariñ, ku ne xam ne li muy defar, ku ne xam ne li muy yokk. Li asakay foor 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 fi ne nii, addiye boo ko joxee lam lay fegal ak lam lay defaral am na ci loo xam ne nii dañ koy mëdd. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax ci addiye. Addiye yemut ak dara, moo tax am na ñoo xam ne du jël addiye ndax xam na ni attunuñ ko. Kon nañu bàyyi xel bu baax loolu. Kon yàlla nañu sëriñ bi gën a dimbaleel boppam, taxawu ànd taxawu daaree Xelkom nii ñi taxawoo donga yi, yàlla na yàlla taxawu leen, taxawu képp koo xam ne mi ngi ciy def aw ñaxam ci barkeb sëriñ Saliou Mbacké. Kon ñëwoon nañ di leen ko jëlal ànd ak mi njëkk tey nag ñu door koo jël, fas nañ koy ànd ak yéen waxtu wu ne saa su nekk. Yàlla na yàlla defal leen ci lu kaw njort. Waaye di gërëm nag mbooleem njabootuk sëriñ Saliou gépp, rawatina dongay tarbiya yëpp, ndax jëmm di jëwriñ gi ñëpp la jaxasol. Ku ne xam ne lépp li ñu ñëkkal ci kër sëriñ Saliou, wax naa ko sëñ bi léegi, dana ci dugal aw ñaxam. Kon nag beru wut fële rek ne ànd taxawu daal di Xelkom, ñoom lay taxawu, waaye mi ngi taxawaale itam ñeneen ci leneen. Kon yàlla na yàlla jàppale leen, defal leen tawfeex ñi sori ak ñu jege. Di sant soxna yi ci bokk bu baax a baax a baax.
Jàmbaar yi yëpp ñu ngi leen di ñaanal, ndax soxna yi lépp lu ñuy def tam kenn du leen coppale, dañoo jàmbaare lool. Bala mën a neex tey ñu ne dañuy fa ñuy dem tey dañuy togg, ñooy def lépp. Bu boobaa ñooy def lépp, sonn ci waañ wa, dukk dukk yeeg lépp ñoo koy def. Kon yàlla na yàlla jàppale mboolem ko xam ne rek am na yéene tàbbi ci numéro baa ngoog, nga bokk ci groupe bi, lu ñu wax nga jëf ci te sasuñu kenn dara. Seen mbokkum taalibe El Hadj Afia ci waat mu Sëriñ Sali feggu sëñ Mansour Guèye mi géeyut. Yàlla na yàlla dolli tawfeex, defal ñu sutura, barkel liggéey bi te ndey fi ay at yu bari, barke Sëriñ Saliou. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaare te di leen bal wax, di leen bal ak bu baax a baax a baax. Bis bi.